Kilifa ngi nii commencé ah Lac de Guiers. Jiite nañ ñëw leen, ñëw leen, bisimilah.
La de ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay ah.
Balla Gaye nee na yaay kilifa gi.
Non, suñu kilifa Adama Ngom la.
Wàcce leen micro yi, wàcce leen micro yi.
Suñu kilifa Adama Ngom la.
Waaw, ñi taxaw lañ la wax, ñi taxaw.
Waaw, mais avant tout ñu ngi sant ñëpp ah, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm ci barke Seydina Mohamed.
Tey ñu gis ni Gouye Gui initié lii, wax nañu ko sànq. Balla Gaye taxaw, Lac de Guiers taxaw, Sa Thiès, mën nañoo wax ni mbëru Guédiawaye yëpp macha allah ñëpp taxaw. Lii lan ngeen ci gis nii?
Waaw, sant Yàlla baax maa fii, parce que tey ñun amuñu lu dul Géejawaay ah. Géejawaay la ñuy tiitaroo, Géejawaay la ñuy ndamoo. Tey Gouye Gui bu defee lu mel nii, di Balla Gaye, di Lac de Guiers 2, bëgg jàmm am Géejawaay rek la. Ñun jàmm la ñuy wër te jàmm la ñuy mës a wër. Wallahi azim, jàmm la ñuy wër te jàmm la ñuy mës a wër. Di rafetlu lii bu baax a baax a baax. Lii rek war na yee fans yi. Lii war na yee fans yi, ñu fexe tàppe xol yi. Xam na jàmm rek moom moo fi am te jàmm moo fi mës a am. Waaw.
Yow lan nga war a jouer?
Man instant li may joué fu mu ne nii, non ma xam nga match boo gis am na aller, am na retour. Retour bi dama bëgg a fekki waa Parcelle. Mais moment bi ñu toll nii Gouye Gui xam na si dara. Dafa am sama turandoor yaay bi nekk kër ga, mama lee, moom la Yàlla may borom kër. Xam la moo tax instant bi di mënuñu fubal, mais nag retour bi Parcelle moom ah du yomb incha allah. Mais tey moom dañuy coacher. Waaw, comme match bi léegi joueurs yi 13 lañ ak góol muy 14 ah. Waaw, noonu la moo am ci terrain Guédiawaye.
Balla Gaye, Gouye Gui capitaine.
Guy gi capitaine wala Balla capitaine? Na ci wax, laaj ko mboo xam ne
Yéen ñaar kan moo si capitaine?
Mu ngi ni mu yor yow gisoo xanaa.
Bi faux bi la wala original bi?
Laaj ko. Waaw, di kontaan nag parce que vraiment waaw ñun moom lii lañ xam quoi. Comme li ñu wax rek, 1 contre 12 la, 12 contre 0. Ñun moom lañ am. Lii nekk ci ginnaawam doo ko nekk ci ginnaawam dañ koy wax. Mais dafa am loo xam ni faaw ñu bàyyi ñun ñu dund ko. Ñun waa ñun amatuñu jot boo xam ne chaque jour nga gis Balla Gaye, gis Gouye Gui, gis Lac de Guiers, amatuñu jot boobu. Mais amuñu problème. Bu gars yi dugg suñu biir naan problème, problème, problème. Boo fekkee Gouye Gui ak Balla Gaye danaan nii li ñuy wax xanaa amul. Nga fekkee Gouye Gui ak Lac de Guiers danaan li amul. Nga fekkee Balla Gaye Lac de Guiers no amul. Amuñu jot boobu. Ñi nga xam ne nii ñu sew yi la, ñu sew yi, yu sew yi yoo ñu génn yu sew yi nañu tëj seen làmmeñ. Ñun liñ bëgg mooy jàmm su ñun suñu biir. Xam nga ni Gouye Gui dooni Balla Gaye ci bëre nga di ko tëkkaleeg moom. Dooni Balla Gaye ci xamama di ko tëkkaleeg moom. Soo jege tam nga waa defal ndànk rek.
Waxal waxu nit, yaa ngi posé question. Te wax waxu nit, yaa ngi ko wax.
Li ma wax damaa ñor de.
Déet, waxal waxu normal.
Eh, bàyyi ko Aha.
Dafa am ñoo xam ne dañoo saytaane. Li ma wax dama ñor de.
Ah, eh, bu bàyyi leen ko ba eggee kii Aca non, àggali àggali.
Voilà, kon garaaw. Mi ngi may wokk.
Ah, mi la dara woo.
Mi ngi may wokk. Waaw, mi ngi may wokk. Li problème mooy match bi tey li tax ñu def ko initiation bi mooy 100%.
Ah.
Ñun amuñu 100%, mais 100% ñu def ko. Fils de Balla bëri na fee góor a soog pare dem mu rafet. Ñu pare ñëw ñu te bu ñu amee adversaire mun na fee taxaw. Lamb mun na fee taxaw. Ñu xam ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñii dekk stade di buddi siège yi nañ ko baax, nañ xool ci lii. Ñun ay benn lañu. Violence nañ xool ci lii, nañ ko bàyyi. Diggante Guédiawaye Parcelles dañoo bëgg mu gën a nooy. Parce que dañoo jege golf ca la bokk ak yëpp ci Guédiawaye la. Na gën a nooy, gën a nooy gi nag ci ñu lay commencé ñun leader yi, parce que porteur de voix lañ. Lu ñu waxee dañuy déglu. Tey jafe na tey nit woote ñuy wuy si la, mais ñun bu ñu déggee ne fii ñu fa rek dañ fay ñëw, waxuma nag ñu wax. Kon li ñuy wax nañu ko déglu bu baax, ñu moytu violence yi, moytu damm siège yi, jàppale ñu ci suñu ñun ci li ñu bëgg mooy ñu nekk benn Guédiawaye. Te incha allah yoon bi ñu jël nii bu neexee Yàlla suñu combat ci kanam dañ xam ba xam.
Kon li nga bëggoon am nga ci réussite totale.
Non, li ma bëgg ñun ñëpp la, Balla Gaye, man la de Guiers, Sa Thiès, ñun ñëpp la, du man rek de, dañoo baax rek. Match bi fi mu toll maag moom ñi ci doon déggante di ci waxtaan, di ci waxtaan la, di ci waxtaan li ñun ñëpp la, dañoo baax, du man de. Su ma ne woon damay ñëw Balla Gaye du ñëw du sotti, da ciy ànd. Moom njëkk a sax ne ma maa ngi lay woo jotuma nangam pour xam ne kon sawar na pour ñëw. Lac de Guiers noonu, keneen ak noonu, nañ bàyyi loolu. Waaw, nous sommes daal noonu.
Guy gi boo bëggee dëgg-dëgg télé yi nii jàpp ku nu tàllal micro ngay wax sa lu la neex ci Guédiawaye moo dul yoon nan ba loolu.
Balla Gaye ñu ngi lay nuyu. Aca Balla, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Aha, nan nga gisee initiative?
Te booy yi ay benn la.
Waaw, am ci kontaan, am ci mbégte aussi vraiment. Li yàgg nañ ko def, xëy na li ñu gëjoon def la ak li gëjoon am la. Boo gisee Gouye Gui moo doon organiser yu mel nii, donc Yàlla suñu borom dogal mu ñàkkoon jot, ñëpp ñàkkoon jot aussi. Nekkoon kenn ku nekk sa ruq, nekk ci ay bagages, yaa ma gën a xam. Mais vraiment bu defee nii dañ koy kontaan ak suñu mag yi fi jaar, de guerre Pape Mama Fall, ñëpp ñëw nañ, écurie yi nga xamante ne ñoo nekk biir Guédiawaye yëpp. Ñu ngi leen di remercier, gis nañ seen taxawaay, Alioune Seye 2, Sa Thiès, Marley, Eumeu Sène Junior, vraiment moo lim damay juum. Waa Parcelles aussi tamit seen écurie ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que gis nañu affaire yi rafet na. Bu leen neexoon aussi tamit ñu ne dañuy xëccoo njëkk a ñëw, mais ñooñu aussi buñ déplacé ñëw ñu ngi rafet lu baax. Di leen wan ne fii ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Lu ci waay di wax ak lu ci waay di def Na xam bu baax li muy def. Man Lac de Guiers bu ma neexee dama koy yàq lu ma neex, Gouye Gui bu ma neexee dama koy yàq lu ma neex, yoonu kenn newu ci, ñun la concerné personnellement. Mais ñu xam ne rek entre lii ñuy def nii, kenn ku nekk dañoo bëggante suñu biir, bañante wuñ suñu biir. Bu fekkoon loolu dafa am, kenn du nangoo ñëw, kenn du nangoo déplacé. En tout cas daal Yàlla suturaal nañu. Lépp lu waay di def 100%, 200%, 1000%, Yàlla xam na ne ci Géejawaay lañ ko gisee. Ñun ay royukaay lañ, ay exemplaire lañ. Comme bu Yàlla dogee aussi tamit ñëpp di roy si ñun, ñun buñ tax bu ñu géejee gisee sax bu ñu xalaat ne dañoo réeroo wala dara dafa am. Mais ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm Lac de Guiers, di gërëm Gouye Gui, di gërëm Adama Ngom, di gërëm Lirou Diane, Abdou Diouf, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Vraiment di gërëm daal yéen ñi sax ñu ngi leen sant leen gërëm.
Mais Balla
parce que liggéey Mu ngi nii
Capitaine bi, capitaine bi.
Léegi nag dañu
Mais Balla Gaye, ba nga ñëwee gis sa frère Lac de Guiers, gis sa frère Gouye Gui, nan nga sant?
Non, yaa on est ensemble parce que yàgg nañu gisee aussi tamit, vraiment c'est la première fois. Mais li mbégte la rek pour Sénégalais yi.
Nañ dem defari, nañ dem.
Waxkat yi aussi tamit ñu xam ne vraiment jàmm la.
Capitaine bi loo ci wax, capitaine bi?
Da koy xëccoo mu ngi
Kele kan moo ko moom si yéen ñaar? Ma xool.
Waaw, jël image.
Léegi.
Mel ni dañoo nekk biir parcelle. Lan mooy seen secret? Wala da ngeen a waxtaan ak yéen avant, wala lu xew ba yéen ñëpp ngeen bokk ndey bokk baay?
Waa mbër dof la moom, ku koy wax da ngaa xamul. Ndax mbër yi ñoo yor kër yi rafet yi, ñoo yor oto yi rafet yi, ñoo yor soxna yu rafet yi. Seetlul nag, mbër yi seeni soxna ñoo dàq ci soxna yi àdduna.
Sama jarbaat de Moom doful moom. Këccu.
Dof sama soxnaa dàq ci réew mi.
Yaay sëtu la tàggoon mbaa.
Kër gi gis nañu ko.
Nga gis Balla Gaye de, gis nga soxnaam Modou Lo, gis ngay soxnaam Eumeu Sène noonu. Macha Allah, ñun dañoo bëgg lu baax. Kon li des rek mooy fiiraange gi, te fiiraange gi nag mën naam ci la bokk. Loolu rek la, mais du ñu ay noon, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Barke Serigne Bamba.
Jërëjëf Boucher.
Bousse, ñu la doon xaar, Bousse, ñu la doon xaar ci terrain bi, nga ñëw def nii. La moo tax Bousse football?
Mënuma fubal, Balla di fubal. Foog ma taxaw di xool ndax dañoo nekk ci ay bis.
Waaw mbokk yi, gis ngeen noonu ndeysaan, ba léegi ñu ngi fii ci stade Amadou Barry. Match bi dox ci diggante waa Parcelles ak waa Guédiawaye, waaye ki ñu taxawal yaakaar naan kenn doot ko présenté kenn, muy Bou Siteu. Marqué empreinte am ci lamb, def ci lu ne, macha Allah. Bou Siteu, nuyu na la.
Waaw, fay naa la sama xarit, maa lay bégee bu baax a baax a baax, di kontaan ci match bi quoi. Ñu nag waa Parcelles, xam nga ñu war a ñëw teg fair play, xam nga wan ni waa Guédiawaye, wan banlieue bi, maanaam ñun mbëri ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xam nga yenn saa yi nag seytaane mënul ñàkk, mais lii nii rek maanaam war na tax ñu war a xam ne maanaam supporter daal war na ci jàng leçon de vie boo xamante ne xam ne dinañ xam ne mbëri ñun ñëpp ñoo far daal, pour violence bi gën a wàññeeku, waaw.
Mais noo gisee temps yi li gars yi xewal 200% yi ak 100% yi?
Waaw.
Noo ko gisee?
Waaw, xam nga rek maanaam ku si nekk rek ak li ngay génne daal, mais ñun moom 100% lañ yor Guédiawaye, te 100% bi maanaam ñëpp juboo war nañ. Ñu bokkaat lii mooy 100%, 100% gars yi dañoo war a di booloo, xam nga ñu juboo, gars yi nekkaat ci jàmm. Loolu maanaam day jëmale gox kanam daal, mais xam nga ñii buñ xuloo fii, ñii xuloo rank ñi, xam nga doo comprendre.
Mais Bou Siteu, digganteem ak Laurent ba léegi gisaatuñ ko ci arène bi.
Waaw.
Bou Siteu ci lan la ne? Promoteur yi ñu ngi koy woo wala?
Waaw, promoteur instant ñu ngi may woo, ndax ku si mel ne Gaston rek ak Fallou Ndiaye rek, Fallou Ndiaye démb rek mu may woo, ñu ngi wax sama combat instant yi, te xam naa soo moytuwul ginnaaw suba sax nga dégg ñu monté ñu affiché combat yi.
Mais Bou Siteu jamono ji ñan lañ koy proposé, ñan ñooy ay potentiel adversaire am?
Waa instant samay potentiel adversaire, ku si mel ne Gris 2, instant yi combat bi léeg-léeg mu taxaw presque.
Yaa Gris 2?
Waaw, maa Gris 2 instant léegi mu taxaw, te parce que ëppale wu ma dara ci làmb. 10 combat la bëre, ma bëre 10 combat, amul lu ma ëppalee ci làmb. Moom mënul taxaw ne booy bi maa ko ëppalee lii wala maa ko raw ci làmb, rawu ma, maa ko ëpp tur fuuf. Gris 2 ñëpp a ko fàtte woon, tey maa ko yëkkatiwaat, te loolu àdduna ñëpp xam nañ loolu, kon dafa war a ñëw ñu bëre.
Mais Bou Siteu kon caaxaanul, dafa bëgg a bëre Gris 2.
Soxla ma benn mbër, Gris 2 laa soxla ci làmb ji. Instant dama ko wër fii ba sonn, xaw ma ndax ñëw tapet la.
Daa waroon ñëw ci match bi.
Daa waroon ñëw si match bi, ah Guédiawaye Parcelles.
Guédiawaye Parcelles.
Waaw.
Kon daa waroon ñëw ngeen leeral seen diggante mu taxaw.
Dafa waroon ñëw ñu leeral ko, bu bëggee sax ñu géewal ñu fii léegi léegi maa moom.
Looy wax nii?
Ma woon ko maanaam li ne ci man ci bëre ak si curux cara. Barke Serigne Touba Mbacke.
Bou Siteu nañ waxante.
Ndeysaan.
Gris 2 diisul ci yow.
Wallaahi diisul. Xam nga lu tax ma ñeme Gris 2 di ko laaj? Dama ko fekk parcelle ngente ma ab sa ma fekk leen fa ak ñoom daam seen mbëru parcelle yi ñëpp, ma ñëw nuyu ñëpp seen loxo yi wow, ma ñëw nuyu ko loxom nooy. Parce que ma xam maanaam dama ko nuyu xam ni man lii ma nuyu nii su ma ko jàppee dama koy jaarale yoon.
Kon ci nuyoo nga natt sa diggante Gris
Barke Serigne Touba, su nuyoo laa ko nattee rek dafa nooy.
Moo tax ma ñeme ko. Billaay, Gris 2 bu ñu doon bëre ma daan ko.
Bu ngeen bëree nga daan ko.
Wallaahi, ni ko Reug Reug def, nu ko raw laa koy def. Barke Serigne Touba Mbacke.
Siteu mi jaaxal na ma.
Daa fu ma teg sama bët léegi.
Yow nga gis ñëpp tegg leen ci teg si bët ku dul Gris 2.
Waaw, te parce que Gris 2 ëppale wu ma dara ci lamb, comme lu ma la wax rek. Maanaam c'est que xam nga rek ñu bëri dañuy xalaat poids bi. Gris 2 poids bu Ak Bou Siteu poids bu yor, du loolu.
Man loolu ma jaaxal na.
Ba mu doon neex dëgg, gars yi géewal ñu ma ak moom, wala mu ñëwoon fii tey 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 ba ma daw song ko, mu def action waxoon ma dëj ko mu toog.
Mais Bou Siteu daa mel ni daa am luñ ko dee, lu tax mu taqal pot Gris 2? Est-ce que nekkul lu mu jubóog magam guy gi?
Noonu la demee, instant yi gars yi jubóo waan nañ. Te parce que imagine toi ngay xuloo ay mbër yoo xam ne ngay xuloo ñoom presque ñaata at, 7 ans presque doo leen wax, ngay am yooyu jàpp sa xol, ngay am combat doo leen gis, nga siy wét. Xam nga, imagine toi 10 combat laa bëre, ñett laa si ñaax. Xoolal li ma la am, 7 victoire. Tey jii nii bu ma sama mag yooyu daan taxaw, kon nu muy demee?
Day gën a baax.
Muy Gris 2 tey jii bu ñu doon bëree, ma dem préparé rek bu ñëw taxaw arbitre si sama diggante maa Gris 2.
Ndeysaan, nga sigg gees yem ci guy.
Ak Serigne Touba, ma tourné gis Balla Gaye 2, gis guy gi, gis nante yi, gis Youssou suma doomu yaay. Xam nga gaa yëpp jàpp si waa Josa, ku si nekk jiili CSB sama papa te muy jox ma téléphone bi fan yi bu yàggul dara. Ñoo ñëpp instant dañoo sama combat rek la ñuy xaar, ku si mel sama papa Lat Diop, président Lat Diop.
Mais Laurent Ndiago nee na bul waxati ay 10 combats 10 victoire, parce que moo la daan te say victoire jël na ko. Instant yi zéro victoire nga am la Laurent.
Waaw, xam nga loolu moom day xoromal làmb rek. Te parce que Bou Siteu bu doon loolu kon Balla Gaye 2 ñi ko daan këf nañ ay ndamam. Yooyu ay waxul làmb la rek. Man daa am fu ma teg sama bët, man ñooñu dama leen a raw ci làmb. Waaw, du ma fi nekk nag di tontu koo xamante nii raw naa la, may tuna di la tontu, kon loolu day mel ni sax xam nga da ngay xeeb sama bopp. Non, du ma ko tontu, c'est pas maa raw si làmb. Xam nga di nga daan nit ba pare mu raw la. Combat boo xam Bou Siteu da laa dóor nga daw daw yi métti génn daw quatre fois am ñaata avertissement.
Mais ñu bëri nee nañ sa fit moo tax nga ñàkk combat boobu, parce que da nga ñëw taxaw jàpp ni Laurent Ndiago mi yaa ko mën, da nga ko war a fete jëlee ko.
Waaw, te parce que Guédiawaye laa dëkk, man Waga laa. Combat dama ñëw, dama waxoon Sénégalais yi combat bi combat Waga la, te boobi naa ko wane du bandi. Ma arbitre pipe, ma teg loolu. Ñaata yoon la daw génn, ñaata yoon laa ko dóor dóor yi métti ba mu dem ardo. Ma ñëw topp, xam nga rek ay science. Su ma neexoon damay téye combat bi temps bi jeex, mais rus naa di ko gagné ay avertissement. Moo tax ci biir bëre, xam nga rek yaa ma gën a xam mooy loolu.
Kon daal yow Gris 2 instant loo koy wax?
Waaw, lu ma koy wax rek muy maanaam su ma amoon numéro am sax dama koy woo ne ko ñëwal stade, mu bàyyi affaire u tapetam yi muy def, xam nga damu jël avance bi. Waaw, na ma génn tontu ma li ma la wax ni tapet la boobu léegi tontoogu ma, te tontoom rek laa xaar. Naa la teg lu met tapet nga doo dërëm.